Nañ ne gox bii nu nekk benn gox la ci nit ñi, comme ni ma ko waxee woon, muy béréb boo xam ne mën naa ne am na diir, ndax ñi fi jiitu kenn werantewut ne seen 26 at wala 27 at taxaw nañ ci. Kon mel na ne bu dee sanc bu wel la. Diir bi fi dëkke woon, tubaarikàlla, ndox amoon na fi. Ñu gis ne dem na ba ndox moom fi amoon di wàññi ko par ndànk, di wàññi ko par ndànk, ba dara gisatuñu ko fi ci ndox. Waaye nag nan nañ cee jàpp ne ak cant Yàlla war na ci. Sant Yàlla gi lan moo tax? Moo di dafa mel ne li nga xam moo fi fekkan bi mu fiy dëkk pàkkab kese la woon boo xam ne dara nekku foon. Ñuy góorgóorlu suñuy pexe, ànd koog ñi ñu jiite ba ndox dugg fi. Ndox moom mu fi duggee it, diir bu néew la am mbooloo mi yokku, ndax kenn werante wut ne Cheikh Mouhamadou Fadel moom fu mu nekk mbooloo mi riiwuti fa, tax na ñëpp dawut si Tawfeex. Ca kaw noonu nag, teen ba nga xam ne moom daan jox ndox ñi dëkkee biir Tawfeex ak ñi dëkkee biir bi ëpp doole fopp taw teen ba, ba teen ba mel ne buñ ko sañee wax dañ naa doy na. Loolu nag ñu war a am man pexe mooy joxante suñu bopp suñuy loxo, kenn ku nekk jox sa moroom loxo, ñu jàppante ba mën a dabiwaat loolu nga xam ne moo fi jiitu woon. Loolu nag la ko mën a def mooy kenn ku nekk ci ñun xam ne jaayante mënta ñàkk, toog téye say loxo yëpp yaakaar naa ne defarul dara. Kon bu nu bëggee Tawfeex dem ca kanam, comme li nga xam ne moom lañ seet, moom lañu xool ci tableau bee, muy Tawfeex ca kanam, la koy mën a def nit ñi fi dëkk ñoo koy jëme ci kanam. Nan koy jëmee ci kanam nag mooy lu mel nii bu amee, luñ ci waxtaane ba tënk ko, kenn ku ci nekk soo jógee nga dëgmal jëm ca loola. Ñu lamb poos yi, jël xalaat yi, jubale ko ci sunu lépp ci ndox mi ba mën a taxawal am ndox ci Tawfeex. Ndax gis na ne que Tawfeex benn ci li nga xam ne xalaat nañ ne am nañ ci lu ñuy xañam ndox mooy benn tuyau boo xam ne bu mag la, buñ fi mën a tudd bariwu fi. Ca loolu war nañoo seet ndem pexe lañuy def ba tuyau yooyee doon yu mag yoo xam ne dina mën a andi ndox ci koñ bi. Nan la ñu mën a def ba fépp fu ñu yaakaar ndox ñu sol suñu dàll, lu mu sori sori ñu xam ne wuti ko andi ko mooy suñu warteef, ñu war koo def.
Koor ren luñ ci dajut amul, fuñ ci war a dem dem nañ fa, luñ ci war a wax wax nañ ko, surtout Balla Ndour li nga xam ne mooy nga xam ne moom dañ ci loo xam ne kenn daju ko ci, ndax yëkkati ko na dem ba ca ministre la, kon kooku mi ngi ci doon dox, ànd koog ñun ñu di ko dox ci koor gi ba léegi. Lii nag lu fi gan yàgg na, ndax ca nit ñi ci dëkk yi ba léegi lii mi ngi fi am, ndax lii ngeen di wax màkku ndox mii, man mii day demoon naa ay jamono damay takkal sama seret fii dem Daaru Salaam dem woote fa, tax ma demee dañ ma koy jaay ma dikk nit ñi, kon loolu yàgg na. Alhamdulilah, sant nañ Yàlla. Loolu nag dañoo naa ay jamono, waaye dañoo demaat ni ko Cheikh Fall waxee ba mu jël si waat. Jël si waat gi mu jël si waat nag mooy population bi moo ëpp doole forage yi fi nekk. Tawfeex nag li tax mu gën a manqué ndox mooy ay tuyau la amut yu mag yoo xam ne di mën a fee sërale ndox mi, loolu moo war a manqué ndox Tawfeex. Waaye manqué ndox gi dëgg la, Tawfeex moo ci gën a métti, waaye yaatu na. Suñ xooloo see ba pare quartier yépp ñoo manqué ndox, lu penku bi rek bul quartier bi ci penku rek manqué nga ndox. Ndax boo demee ci biir dëkk bi sax, boo demoon tey fa sama bureau boo ubbee robinet doo am ndox, kon manqué ndox mi léegi yaatu na, waaye nag Tawfeex da cee raw. Kon ñuy taal suñu loxo rek comme na ko doon dañ ko doon waxee, ndax wax dëgg Yàlla ñi ñu ko seqal itam la ma waxoon mooy léegi noo ngi ci dafa nekk loo xam ne mënuñ koo saafara daar daar, waaye guddeel bëccëg fàttuñu, kon loolu ñoom fàttuñu ko, ñu ngi ci.
Jafe-jafe ndox mi yàgg na fi, ndaxte lu toll ne Tawfekh, nga ne Tawfekh 1, 2, 3, 4 ba 5, jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko am ci ndox boobaak léegi pour mu faju day jafe. Jigéen ñi root nañ ba sonn, borom kër yi aussi tamit jënd nañ ndox ba sonn. Kon Ñi nga xam ne ñoom lañ fi invité, ñi nga xam ne ñoo fi ñëw fii, nga xam ne ñoo yor si wàllu ndox mi, ñu bàyyi xel Tawfekh, parce que Tawfekh sonn nañ. Soo xoolee depuis boobu léegi pour ñu am ndox day jafe, day jafe trop, te njënd ndox mi dafa métti. Soo bëggee jënd ay oto ay 15 000 francs, butéelu ndox nga bëgg koo jëndee 100 francs, nga war a utiliser butéel presque ay 10 bouteilles wala mën nga dem ba ay 20 bouteilles, te borom kër goo xam ne dafay takkale, loolu dafay métti. Kon kilifa yi nañ bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo fi ñëw dëkk fi. Ñaareel bi aussi tamit, comme ni ko suñu jëwriñ waxee, suñu alaaji, mooy tuyau yi ndox yi nga xam ne ñoo dugg Tawfekh. Parce que bi tuyau yi ni ko xoolee, tuyau yi dafa tuuti. Waaw, parce que soo xoolee mbedd mii ñu nekk nii, tuyau boo xam ne ay 63 nga bëgg a alimenter Tawfekh 1, 2, 3, 4 ba 5, xam nga loolu xel mënu ko nangu. Kon te màggal gi aussi mi ngi ñëw, mi ngi jege si, te màggal gi aussi tamit wax dëgg yàlla dañuy soxla ndox mu doy, te ndox moomu mënuñu ko am feneen fu dul si biir tuyau yi. Kon ñi nga xam ne ñoo yore tuyau yi te war mën a jàppale si ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, ñu jàppale leen si wàllu tuyau yi. Ginnaaw forage bi si diggante feek màggal mënut a am. Kon li si gën a am solo mooy ñu fexe tuyau bi nga xam ne dafay jóge fii ba forage Tundóo yi, ñu renforcer tuyau boobu mu mën a ñëw ba biir Tawfekh. Su ko defee ndox mi ñuy mën a am lu ñuy tuuti tuuti dinañ ci mën a amee ko ni ñu ko bëggee. Bokkut ak yi nga xam ne dafay jógee fële si watu kër suñu Cheikh Oumy, mooy tuyau boobu parce que li si bëri daana doon service secteur bi, mais tuyau boobu léegi soo xoolee parce que amatul ndox. Kon jot na aussi tamit ñu gëstuwaat waa Tawfekh, parce que sonn nañ, sonn nañ. Problème bi nag du problème mu ndox kese, ndox du problème ndox, parce que li ñuy gën a yitteel mooy ndox. Waaye nag am na programme bu ñu tëral fii boo xam ne ñu formé benn kuréel bu mag bu ñu tuddee Touba Tawfekh Ndindi, mu nekk fédération Touba Tawfekh Ndindi. Soo xoolee affiche bi moo nekk na le. Bëgg nañ bépp gox boo xam ne nekk na si diggante Tawfekh 1 ba 5 ñu mbooloo doon benn, parce que mbooloo aussi tamit moo ñu mooy force boo xam ne liñ soxla ñu mën koo am. Mais tant que defuñu loolu, li nga xam ne moom la ñuy xeex pour am ko day jafe si ñun. Kon foog ñun ñëpp ñu ànd doon benn. Ñaareel bi aussi tamit si wàllu poste santé, Tawfekh dafa war a am, parce que da ngay gis koo xam ne day toll diggante mu nekk si ay xaaju guddi, amul oto bu ko yóbbu, amul saret bu ko yóbbu, te mën na dem ba ay loraange di ko dab si àll bi. Te loolu aussi tamit war nañ ko bàyyi xel, parce que fii ay nit dafay dëkk, ay doomu aadama. Kon ñi nga xam ne aussi tamit ñoo yore secteur boobu ñuy dimbali ñu si. Beneen bi aussi tamit si wàllu lumière, parce que fii soo xoolee am na heure yoo xam ne ñu bëri bëri sax du ñemee génn, parce que mbedd yi day lëndëm, te ñaaw ñiy def, ñi nga xam ne dañuy def wàllu ñaawteef lu si ëpp dañuy guddi gi lañuy jóg, wala ñu bàyyi ba mu xamoo leer na ay borom kër yi nekkuñu fi, ñu jaar si mbedd yi, ku fi yor sa portable ñu nangu ko, ku yor sa pochette ñu nangu ko, te loolu jaaduwul. Te loolu aussi tamit ñi nga xam ne ñoo yor si wàllu sécurité yi ñu dimbali ñu si. Beneen bi aussi tamit si wàllu formation bi, parce que soo xoolee Tawfekh, soo xoolee li si ëpp ay jeunes lañu, te jeunes yooyu war nañ mën a fexe ba ñu xool ni ñu mën a amee fii benn centre formation boo xam ne xale yi dañ si mën a jàng métier, parce que loolu ñun bëgg nañ koo taxawal fii su kuréel bi. Dama ne du ndox waaye ndox moo ñu ñor. Waaw, ginnaaw ndox moo ñu ñor ba pare tamit dañuy bëgg tamit wax dëgg yàlla si jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ am, ñu fexe ñu ko mën a saafara ba problème bi mën a régler. Si côté formation bi bëgg nañ lépp lu jëm si wàllu audiovisuel bëgg nañ ko jàngale fii si Tawfekh, lépp lu jëm si wàllu informatique bëgg nañ ko jàngale fii si Tawfekh, lépp lu jëm si wàllu sérigraphie war nañ ko jàngale fii si Tawfekh. Jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk fii am ay jafe-jafe, nga xam ne ñu war a mën a xool jigéen ñi nga xam ne ñoo am fi ay kuréel yi nga xam ne tamit damay wax ne ñun banque lañ boo xam ne Li ñu am mën nañ see développer suñu bopp, parce que jarul ci ñuy dem di lebi ci ay banque, déedéet. Ñun mbooloo mi ñu am nii, suñ dajalee suñ biir, liñ bëgg mën nañ ko am. Te loolu lu koy waral mooy il faut que ñu am force, mooy doole ak gëm ak ànd te wóolante suñu biir. Loolu yaakaar naa suñ ko defee, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ am dina saafara. Waaw, formation bi nag dañoo bëgg tamit même su élèves yi demee ba jàng ba école tëj, su 3 mois yi nga xam ne xale yi dañuy dem di fooy wala ñuy def leneen, ñu fexe ba jël xale yooyu, encadré leen, fexe ba defal leen formation boo xam ne suñ paree dañ continuer nekk seen jàng, du tee tamit danañ am métier. Jigéen ñi aussi tamit, ñi nga xam ne dañuy def si wàllu araw, wàllu lépp lu jëm si wàllu liggéey jigéen ñi, bëgg nañ aussi tamit ñoom ñu dajaloo, ñu xool ni ñu mën a amee financement bu mag ba si Tawfekh 1, 2, 3, 4 ba 5, ñu fexe ba jigéen ñooñu am si luñ jàpp ba seen borom kër yi mën a dal. Parce que soo xoolee li si ëpp borom kër yi dañuy bàyyi seeni kër di dem di jéggaani, di bàyyi seeni njaboot te seen xel du dal. Kon war jigéen ñi, yaakaar naa ne suñu amee si luñ jàpp, borom kër yi seen xel dina mën a dal ba mën a uuf seen njaboot. Kon yaakaar naa ne loolu bokk na si li nga xam ne mooy programme bi xam ne moom lañ tëral si Tawfekh, ñu fexe ba ñun ñëpp ñu ànd doon si benn, te yaakaar naa liñ soxla suñ si taxawee rek liñ bëgg dinañ ko am.
Dëkk bi booy xool gros diamètre dugg fi yàggul dara, am na luñ liggéey loog yéen si ay jamono. Boo xoolee si kàddu gi fee si kanam bi ngeen ñëwee maa roxmati, man sax man maa ñëw fi tase ak yéen. Bi ñu tasee ñu def benn rencontre, ngeen soumettre ñu problème bi fi nekk fii. Biñ ñëwee fi ñuy xoolee si kàddu googu diamètre de 160 mu ngi fi. Biñ ko daggee ñu xool tuyau bi ne lan benn lan tuyau moo fi ne, ngeen yoon ne ab 63 moo fi ne. Ñu leen ab 63 bi moom mënta attan quartier bi, ndax Touba moom booy xool branchement yoo xam ne xam nga fi mu tàmbalee mais xamoo fu mu yem. Loolu c'est difficile pour nga amal ko ndox. Biñ daggee tuyau bi jamono yooyu maa ngi woo Baye Cheikh Fall di ko laaj ndax am na impact, mais boobu ba léegi amul impact. Booy xool mënu koo attan. Si jamono yi si ginnaaw tamit demaat nañ fi Tindoodi, dagg 100 250 bi nga xam ne muy tuyau bu mag bi, ma ànd koog équipe bi ñu dagg ko. Biñ xoolee foofu tamit 90 moo fi tudd, muy diamètre bu ndaw. Kon nag dégg nañ doléance yi, dinañ ko soumettre au président bi nga xam ne moo ñu fi yebal. Bien vrai que maa OFOR teewu fii, ñoom ñoo ñun ñaar ñoo fusionné ak OFOR di liggéey. OFOR danañ ko rendre compte, dañ ko fa def compte rendu liñ fi gis ak li nga xam ne moom lañ fi déggee si nga xam ne nii. OFOR xam na li fi ne, ñun xam nañ li fi ne. Lu am tuyau quartier bi yëpp tout au long de 1 jusqu'à 5 amul gros diamètre. Kon loolu pour nga wutal ko ndox problème lay doon. Dagg nañ nit ñi Tindoot yi nga xam ne moom moo jëm si fii, dagg nañ fii jëm si fii, ba tey amuñu résultat. Li ko waral mooy tuyau yi ndaw. Kon nag kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi yebal, bu soobee Cheikhul Khadim danañ leen soumettre problème, danañ leen wax li fi nekk, wax defal leen compte rendu ba nga xam ne bu ñu jógaatee yàlla nañu Serigne Touba defal ndam, defal ko mbooleem gox bi nga xam ne ñëpp danañ mën a ravitailler àndu si ndox mi ba coono dootu fi am daal. Loolu ñoo ngi koy ñaan Cheikhul Khadim si barke borom dëgg mooy Cheikh Modou Fadel, yàlla na ko def barke borom.
Su fekkee ne dañoo dem ba Touba Tawfekh am jafe-jafe ndox ba ñëpp xam ko, chef du village bi wax na ko léegi, waaye mu di loo xam ne nii ñi ci dox doxin bu métti, waaye nag dañu ne boo dee dox ci li ngay dox ñenn ñi duñ ko yëg, danañ defe ni doxoo. Ay chef du village bi ak kilifa yii ma dendal, kenn ci moom mën naa ko ci situé ci fan ci gannaaw rek bind nañ benn lettre gox bu ak gox ci mën naa ne Tawfekh xaw ma deux la xaw ma trois, ñu def benn pétition, maanaam bind kenn ku nekk signé ci, ñu jël ko andi ko ba commune di wane jafe-jafe ndox yi nga xam ne am na ci gox ba. Ba ñu ko defee, yàlla def na lettre ba man mii lañ ko impliqué, man mii lañ ko jox, andi ko sama bureau, nee ma ndox mi lettre bii de ndox la fi an jàmbat ca comme yow yaa dëkk Ndindi, lettre bi mi ngi noonu, seetal noo ko joxe. Ca saasa ma convoqué réunion, convoqué leen ñoom ñii, convoqué Maawu Rahma, convoqué OFOR, convoqué ñi war a ànd nga xam ne ñooy membre yi war a ànd dopp ndox moom, daal di woo sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy chef du village bi, convoqué ko, daal di jàpp bis Ne ko bis sàngam dana ñëw nit ñi xool Tawfekh jafe-jafe yi ñu wax ana lan moo ko waral. Bu ko defee solution bu ca am ñu def ko. Ba ñu ñëwee defe naa ne tàmbali nañ 10 heures ba 4 heures, lépp loo xam ne ni gis nañ ne day jaayu ndox wala day utiliser ndox, ñu remarqué loolu xool ko, jël ci ay xalaat. Ingénieurs yi commune bi ànd ñu am jàpp bis ñëw tëj lépp, muy usines yi muy jaaykatu ndox yi lépp, ngir lan bëggoon a xool ba xam jafe-jafe yi ci ñooñu la wala ci jafe-jafe yi ci ndox mi. Biñ ko defee xaw na am réer tuuti, waaye biñ demee ba dem xam nañ ne li ci ëpp lenn li ci ñooñu la, waaye li ci ëpp itam mooy li ñëpp wax, maa wax ko, sëñ Fall wax ko, ñëpp wax ko, mooy ñàkk am ay tiwo yu mag. Tiwo yi nga xam ne ñoo fi nekk, forage bi nga xam ne fa la jógee mu gën a jege Tawfekh, muy tawaas forage su Ndindi. Biñ ko fi def kenn ku nekk xam na ni ku sëñ Modou Bousso Dieng di andi forage rural lañ ko jàppe woon, dëkk bu ndaw, dëkk bi di dem di màgg, forage bi di dem ba nga xam ne forage bi château d'eau yi mu am mënatu la duy ndox, ndax pompage direct lay def, parce que mënatu la am doole mën a duy château d'eau bi ba château d'eau bi mën a dem. Nga xam ne 24 sur 24 mi ngi pompe, ci buy pompe ci réseau bi rek la jëm. Pompe nag jëm ci réseau fa mu war a mën a àgg du fa àgg. Lépp ci ndox li koy joxe mooy château d'eau. Château d'eau moom bu taxawee bu wàccee mën na dem ay kilomètres, waaye pompage direct mënta sori. Li tax itam pompage direct bi mënta ñàkk mooy mëneesuta arrêté nit ñi daan da ngay yóbbu château d'eau nit ñi di ñàkk ndox, kon mar wi day gën a tar. Beneen bi, beneen forage bi nga xam ne moo nekk nit ñi muy bi nekk Touba Ndigal te Sëñ Abdul Fatah, forage boobu it kenn ku ne xam na ne pompage direct lay def, day pompe rek, amul château d'eau, moom da ko amul sax far, ndax boo amoon château d'eau lu bëri dana mën a saafara, waaye moom it 24 sur 24 pompage direct rek lay def. Moto pompe ba 24 sur 24 mu ngi tourné di pompe rek muy dem ci dëkk. Kuy branché da ngay dem rek Maawu Rahma wut sa kayit, boo ñëwee wut sa plombier ñëw, xamul qualifié na xamul qualifié, bu ñëwee bu branché ndox mi nga commencé am ndox, daanaka am na ci. Leneen bi nag mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw jël ay pompe monté ko ci dem ba ci réseau ba, ñu monté ko fa suul ko fa doo ko gis, muy xëcc ci réseau ba, bu ko defee ñi nga dendal du ñam ndox. Loolu itam ba tey jafe-jafe la ci nit ñaa ngi koy def. Loolu itam lu jar a souligner la, ñu war ko nit ñi def. Fexe ba sam ngay naan waaye say dëkkandoo duñu naan, dafa naa ne am loolu amul njëriñ, ca loolu moo fi am. Ñaareel ba mooy loolu bi mu amee nun noo ngi dox ni ko sëñ Fallou waxee, dox nañu dox ba nga xam ne andi nañ fi benn forage ba bënn ba tegoon xeer bi. Forage boobu man ak waa hydraulique ak sëñ Bass Abdou Khadir ñoo ko taxaw di ko dox di ko dox. Loolee yàlla ma yàlla baal ma ak sëñ Bass Abdou Khadir dem naa ba toog ci moom wax ko ca loo xam ne nii sax jaaduwut, ngir lan bëggoon ndox nit ñi am de, parce que dañ fee programme woon beneen forage, ñu fexe ba forage boobu ñu lijjanti ba yóbbu ko fenn, jarul may tudd fañ ko yóbbu. Waaye ba ma ko yëgee ca mairie ba fekk naa ña ko fekkee xam nañ, damaa taxaw carrément kaasal fa nit ñi wax ne ni forage bii niñ lañ ko war a def fu ñu ko yóbbu aajowuñ. Biñ ko defee coow loolu ñu koy topp di ko topp ba bi forage bi ñëw, directeur bi ci boppam moo ma wool boppam, li may wax si sëñ Fallou laa ci seede ak yàlla. Directeur bi wool boppam ba mu ñëw ma toog sëñ Abdou Bass Abdou Khadir toog, mu ne ma loolu nga doon ko ca forage ba, jël nañ forage boo xam ne complet la, boo xam ne am équipement, am château d'eau, am léppam, war a daw lu mat 5 kilomètres, loo xam ne ay tuyau lay doon, forage complet. Fexe nañ ba dana ñëw Ndindi, ma koy topp ak ñoom di ko topp ba forage boobu ñu ñëw fii ñu ne amuñu place, ñuy wër, maa dem ci sëñ Fallou Ndiaye mii, ñu amuñu fuñ ko def, ñu dem ci sëñ Amadou Badiou moom sëñ Fallou, mu joxe fii ci école am yi ci gannaaw ci wetu hôpital bi, foofu mu natt fa lu war a mètre 40 mètres sur 40 joxe ko. Boobee lañ def forage ba, teg nañ fa xeer wa it, bañ ñu teg keroog xeer wa, sëñ Abdou Fata yebal fa sëñ Abdou Fata ak sëñ Xaadim Fata, mu ñëw ñu teg xeer wa, ànd ko Fallou Ndiaye chef village mi, ñu teg xeer wa. Compagnie bi nga xam ne moo ko doon liggéey ñëw war dem ne dana tàmbali, te yàlla def ci diggante bi nag changement gouvernement am. Boobu ba léegi projet ba nekk, parce que projet la boo xam ne état Sénégal defu ko woon, banque mondiale moo ko financé woon. Loolee ñu nekk ci ak difficulté Sénégal ak problème bu état di door a toog. Loolu mooy li tax boobu ba léegi forage boobu taxawaguñ ko, ne dañoo jàppoon ne forage ba lañ calculé woon ak waa OFOR mooy tuyau bu mag da cee jógee, ñu fexe mu dëkk dugg directement fii. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy initiative bi ak xalaat yi ñu waroon def.
Waaye Yàlla def na forage boobu bañ tegee xeer ba léegi mi ngi fi. Yaakaar naa ne biñ ci mujjee wax ak directeur hydraulique, wax na ne ñi ngi ci financement ba moo amoon problème, parce que état Sénégal financé wu ko woon. Ñi ko financé woon moom incha allah ñi ngi ci dellusiwaat nañ Sénégal, war nañu commencé waat projet yi fi amoon yëpp ñu àggale. Yaakaar naa ne kon defe naa ne forage boobu dana àgg. Kon nag Yàlla na ko Yàlla àggale barke borom Tuubaa. Beneen bi mooy li ci des mooy nu fexe ci Touba Tawfekh gii ni ma ko waxee. Touba Tawfekh nag même forage yooyu maa ngi jàpp ne bu amee teew bi bu ñëwee fii la war a servir dëgg du ko servir. Touba Tawfekh moom li ma xam ne moom lay mën a def am ko jàmm am mooy am forage su boppam. Loolu daal laa gis ne su ko amee incha allah ndox dootu fi manqué. Ca loolu itam ñi ngi ci doon dox, sëñ Fall wax na ko léegi, ñi ngi ci dox, dox nañ ko ci fañ ko war a doxee. Yaakaar na ni nag Yàlla mën na koo sottil. Bu yàggul rek Yàlla def na am na genn benn volonté boo xam ne nii ñëwoon na ne dafay bëgg a def forage, di laaj ne daa amul duñ ko jox terrain. Sëñ Fallou mii maa ngi moom ñoo ànd ba ci fii sëñ Amadou Badiou def lycée bi, muy lycée bu bees bi, ma dem ci sëñ Amadou Badiou wax ak moom, mu ne forage bu dee ñëw mën naa nangu foofa joxe fa la leen bëgg, ñu joxe fa ngir ñu def fa forage bi. Loolu itam am nañ ko. Kon terrain boo xam ne nii moo tax wala dara, képp ko am koo xam ne am na initiative wala xalaatu bëgg a def forage, terrain bi moom disponible na, mi ngi nii di tege. Kon boo ñëwee dana am. Loolu bañ ko doxee ba àggal ko, Yàlla def na terrain baa nga fa. Ki nga xam ne moo amoon xalaatu def ko fi, Yàlla dafa demoon ba mu laaj ko, jaaroon ko sëñ Abdou Karim mii, sëñ Abdou Karim woo ma, defe naa woo na sëñ Fallou mii, ñu waxtaan ci, ci lañ joxe woon loolu ba joxee terrain. Waaye Yàlla dafa def kooka am ndok mu ko dal, Yàlla na ko ci Yàlla kii, loolu moo waral boobu ba nëgëni. Waaye kon nëgëni kon forage su Tawfekh waxatuñ ko.